Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci Bawol Info TV ak yéen ñi nekk ci Jottali TV, ñu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Tey ñu bëgg a seex waxtaan ak Moustapha Messere, di responsable politique APR, dëkk fii ci Touba. Moustapha, maa ngi lay nuyu.
Jël Abdou Khadir, maa ngi lay ziare bu baax, di nuyu waa Bawol Info yëpp.
Waaw Moustapha, première question bi mooy dafa am sax say photo yoo xam ne nekkoon na ci réseaux sociaux yi doon jaaba jonge, mais li ñu la si bëgg a laaj mooy dañu gis photo boo xam ne ànd nga ci ak premier ministre Amadou Ba, candidat Benno Bokk Yaakaar. Après ñu wax ne léegi yow Amadou ngay jàppale, ba nga jot a def sax benn ndaje boo xamante ni ndaje bu rëy la, ndaje boo xamante ni gis nañ na mu mel, ku yorul xaalis munoo def ndaje mu mel noonu. Mu mel ni financé nga si xaalis. Ñu bari tamit ñoo ngi wax ne bi nga jógee ci Amadou da nga daf la jox xaalis, daf la gérer daal, maanaam comme ni ñu koy waxee, pour nga ñëw jàppale leen ci élection yi. Lan moo ci sa réaction?
Jërëjëf Abdou Khadir, maa ngi lay nuyu, di nuyu population wu Sénégal yëpp. Loolu nga wax, rumeur yi mi ngi agsi ci man, ñu bari naan ma état bi daf laa gérer. Mais ba fii may wax ak yow, avant bi may def sama ndaje ba après bi may def sama ndaje mi, yéeguma xaalis bu jógee ci Amadou Ba jëm si ci man.
Jox la xaalis.
Am na lu ñu waxtaanee nag loo xam ne defagu ko, waaye man it maa ngi toog di ko déglu. La ñu waxante woon man ak moom it def naa ko. Mooy jël position jàppale leen, dellusiwaat ci njabootu Benno Bokk Yaakaar, parce que man ci président Macky Sall lañ ma xamee. Ñu bari ci ay ministre am nag dox nañ loolu. Non seulement ba ma dellusiwaat continuer engagement ba nga xam ne moom laa doon def, loolu waral ma taxawal benn mouvement renouvellement pas continuité, ànd ceeg ay kilifa yu baree bari, lancé woon mouvement bi Touba, jël position ne moom la ñuy jàppale.
Waaw, mais li jaaxaloon nit ñi mooy mouvement bi da nga jógee ci Amadou doo ko def événement bi. Nit ñi jàpp nag ne dañ la jox xaalis, ndax en général ñu bari avant ñu doon def événement wala avant ñu def yenn déclaration yi, dañ leen di dañuy liñ diggante wala li ñu waxante dañ koy def ba pare. Mais yow dem nga ci Amadou, waxtaan nga ak moom, pare nga pour jàppale ko, joxu la xaalis, ba pare nga ñëw def sa événement, ba pare yaa ngi leen di xaar.
Waaw, man avant may dem ci Amadou Ba, bokk naa ci ñi njëkk a jël position ne d'accord ma, te bi may jógee ci moom it waxuma ko carrément ne ko bu ma demee damay jël position, mais comme dama ànd ak mbooloo am yaakaar yoo xam ne am nañ ko ci man, muy ay jigéen ak ay ndaw, soxla nañ ay financement, soxla nañ formation, ñu ne ñu yaakaar jën am kat mel na ne état moo ñu ci mën a dimbali. Ci lañ jël position ñun ñëpp nañ jàppale état, jaarale ko ci Amadou Ba mi nga xam ne mooy candidat bi. Mais li ma wax léegi laay waxaat, mooy avant ñuy lancer mouvement ba après ñu lancer mouvement bi, yëguma benn moyen boo xam ne jóge na ci Amadou Ba jëm si ci man, wala boog bu fekkee dañ koo joxe it tege na ci loxo yoo xam ba tey accès gul ci man. Am na lu ñu waxtaane woon man ak moom ci seede yoo xam ne ña nga fa woon. Loolu it maa ngi toog di ko diglu. Bu fekkente ne avancé nañ ci la nga xam ne waxoon na ko man, muy sàmm kàddoom googu, damay avancé ci la ma waxoon moom, muy sàmm sama kàddu googu. Première activité daal mooy lancé naa mouvement ci lu officiel di ko jàppale. Fi mu toll nii maa ngi lancé parrainage yi. Yaakaar naa la 17 incha allah bu délégué bi ñëwee département Mbacké, ci laa ko war a jébbal samay parrainage, engagé wu jëm ci élection ci kaw pacte yi ñu signé woon ak li ñu waxtaane woon, mu doon lu muy respecté.
Buñ ko deful nag?
Waaw, loolu lépp mi ngi ci ginnaaw. Bu fekkee defut li ma waxoon, parce que ñaari nit buñ toogee waxtaan di ñaari gor, li nga mën a def mooy kenn ku ci nekk xas dugal sa loxo foo xam da nga naan lii ma wax kat dinaa sàmmante moom. Ba ma ci jógee it loolu laa def. Su ma neexoon jël position ci yeneen candidat yi, ndax ñëpp laa waxal. Yaakaar bu ma am ci moom, mbooloo mi am ci moom yaakaar, moo tax ma jël position dem di ko jàppale.
Waaw, mais est-ce que tey mbooloo mi mënuñoo jàpp ne def nañ ko, te même buñ ko deful mbooloo mi mën nañoo jàpp ñoom ne kane def nañ ko, kane peut-être yow gisante nañ ak yow ci roxo mbooloo mi, ndax jàpp nga ne mënuñoo jàpp loolu?
Waaw, bien sûr, parce que ñu bari ñi ngi may faral di xoole sax genre bëri yooyu, dañuy jàpp ne dañ laa jox xaalis, wala avant dañ laa jox xaalis nga financé ndaje mi, ñuy jox la xaalis looy lekk def ko ci sa poste, alors que demewut noonu. Mais li ci ëpp solo rek mooy bala ñoo avancé tuuti après parrainage yi, daanañ mën a xam ba xam jox nañu ma xaalis wala joxuñu ma xaalis, ndax position yi may jël man ak mbooloo mee koy ànd. Comme ñoo toogoon ci taabal ne nañ jàppale Amadou Ba, buñ demee xëy na ba la ma waxante woon ak ñoom gisuñu ko, damay dellusiwaat ci ñoom ne ah, lii kat laa tënkoon ak ñoom, mel na ne ñoom respecté wuñ ko, ndax dañuy continuer foncer ci li ñu waxoon, wala dañuy arrêté, wala dañuy seet beneen décision boo xam ne moom lañ jël. Mais lépp mi ngi ci kanamu lañ waxante woon, ñu maase respecté ko, parce que man la ma waxoon ak ñoom def naa ko, mooy jël position jàppale leen. Mais nag nit ñi ma àndal tañ am yaakaar ci ñoom, lii ak lii dañ koy soxla ci ku leen mën a taxaw. Loolu nag ñoom ñooy xool lu mu leen jaral.
Léegi yow dem boobu nga demoon ak waxtaan bi nga waxtaan ak Amadou, pour yow sa intérêt bopp la wala pour jàppale jigéen ñi nga xamante ni tey ñoom nga àndal la?
Waaw, lépp mi ngi ci biir, parce que sama intérêt bopp ak intérêt jigéen lépp intérêt li doon. Politique.
Kon yow dàqoo loolu yow?
Dàquma loolu, parce que dama gëm ne depuis ma commencé jàppale Macky Sall ba léegi dafa am lu ma ci daj, loo mën a seede, ñeneen ak ñeneen seede ko ci. Loolu nag jàpp naa ne bu ma koy def, defuma ko ngir perte, am na lu ma ci bëgg a gagné. Kon loolu mën naa ci dugal suma intérêt, du ma ko daw.
Mais dugal naa ci yéen ñi nga xam ne dañoo ànd ak man, am nañ leneen loo xam ne dañ koy soxla ku leen ci jàppale, mu mel ne financement ak ay formation ak taxawu ndaw ñi nga xam ne toll nañ ci war a liggéey pour ñu jàppale leen. Loolu it ba tey sama intérêt la, parce que buñ ko amee mel nañ ne man maa ko am. Suñ jëloon ñaar ci ñi ma àndal defal leen dara it, mel na ne man mi lañ ko defal. Kon déjà mën nañ ne intérêt yu partagé wu la. Waaye li ci ëpp solo moom, décision bi ma jël mooy jàppale leen ci kaw ñu respecté pacte yi nga xam ne signé woon nañ ak li nga xam ne moom lañ waxtaane woon.
Mais damay faral di dégg ci say kàddu nga ne buñ ko deful, à tout moment man nga taxaw fa nga taxawoon.
Waaw, bien sûr, parce que xam nga nit bu nekkee ci dara, nga woo ko ne ko bàyyil lii, ñëw ñu ànd, mu ne la nii laa koy bàyyee, nga ne ko nii nga koy bàyyee. Bu ngeen déggoo ci loolu rek, kenn kon lu mu war a respecté la avancé. Te man bokk na ci li nga xam ne mooy yéene bi ma am, mooy des ci njabootu Benno Bokk Yaakaar, ñu organiser élection 2024, Amadou Ba gagné, continuer de gouverner. Man loolu mooy sama gëm-gëm.
Jàpp nga ne mën naa gagné?
Ah bien sûr, bu ñu organiser élection rek mu gagné, loolu awma ci lu may sikki sàkk. Looloo tax ma jël position ne ko moom laay jàppale.
Léegi ñiy wax waxu reporter élection yi, ku ci mel ni Souleymane Jules Diop.
Waaw, xam nga reporter élection, ki jékkul moo koy def, ki nga xam ne yaakaarul parrainage wala yaakaarul ne mën naa gagné. Mais boo gisee sondage bi ngay gis ak li ngay gis lépp ci Sénégal, mel na ne Amadou Ba moo nekk favori. Déjà comme Amadou Ba moo jiitu nag, jàpp naa ne organiser élection yi jaar yoon moo koy tee jot ci pouvoir bi. Loolu nag niñ mën a def mooy moom mu dem jéem a jege Sénégalais yi, waxtaan ak ñoom, muy ndaw ñi di góor ñi ak jigéen ñi, jéem leen a jege, waxtaan ak ñoom. Moom Amadou Ba li mu war a def mooy yaatal, boole njabootu Benn Bokk Yaakaar ak ñeneen, ubbi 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 ay jéegoom, dem waxtaan ak ñëpp, surtout responsable yi nga xam dafa frustré wu, comme su mel ne département Mbacké, nga xam ne ñu bari jug nañ, ñi dem ci Birima Mangara, ñi ci Aly Ngouille Ndiaye, ñi ci Mame Boye Diao, ñi ci Mahammed Boun Abdallah Dionne, lépp di njabootu président Macky Sall, na dem jëliwaat njaboot googu dispersé wu, indiwaat leen.
Ndax loolu, ndax jàpp nga dana yomb?
Ah bien sûr dana yomb, parce que ña dem ñëpp dañoo gisul ko wax ak ñoom. Bu wàccee boppam mën a wax ak ñoom, wala mu yebal ay démarcheurs yu ñëw ne ñëw wax ak ñoom, jàpp naan li ñàkk lépp mën na ko amaat, ñu organiser élection mu gañ a ndam lu am.
Mais xanaa Amadou amul ku ko nekkal foofu ci département bi?
Waaw, actuellement nag gisaguma kenn ko fa nekkal, ndax déggaguma ko mer ku ne ma diw ci département Mbacké woo na ma. Man nag maa ngi ci dox ay démarches ñoo xam ne ñu bari boo xam ne mer nañ, maa ngi def si samay jéego ay kilifa di leen recevoir, di toog ak ñoom, ba jàpp naa ne loolu buñ ci avancé ñu baree bari demoon danañ dellu siwaat.
Kon yow daal d'accord si ñu reporter élection yi?
Waaw, d'accord ma. Su ma demoon ba ñàkk yaakaar ci moom de, li may njëkk a wax mooy nañ dàq élection yi, président Macky Sall continuer def. Mais am naa yaakaar ci moom, moo tax gisuma ba tey dàq ay élection.
Waaw, mais dañuy wax tamit ne am na ñu nekk ci biir mouvance présidentielle ñoo xam ne sax bokkut ak ñi nga xam ne tey dem nañ ba ber seen langu bopp, mais ba tey ci biir mouvance présidentielle dañuy wax ne am na ñoo xam ne ba léegi taxawaay bi ñu war a am buy firndeel ne ñii Amadou la ñuy jàppale ba léegi amagul.
Waaw, loolu ba tey xeexu politique dañuy nekk ci calcul, parce que positionnement yi moo tax ñoom dañuy jàpp ne est-ce que Amadou Ba mën naa gagner élection yi, ak buñ concentré woo ci Amadou Ba fàtte élection yi ak ñi nga xam ne dispersé wu nañ, ñooñu nguur gi wadd ci seen loxo, ñoom ban taxawaay lañ ci am. Calcul boobu moo tax ñu bari jëlagun position. Mais li ma gëm mooy képp ko xam ne yaa ngi ci Benno Bokk Yaakaar, teraanga bi la booleeg président Macky Sall, li nga war def mooy xool moom nan la sacrifier boppam ba ne damay dem, du ma dem élection, te su ko neexoon dem élection. Dal gi mu bëgg ci réew mi ak jàmm jooju, jël position moom la ñëpp war a def. Kenn ku ci nekk da ngaa war a jël position ne damay jàppale Amadou Ba, dem ci sa commune ak sa département, la nga fa man ci responsable nga jàppale leen. Jàpp naan loolu mooy li nga xam moom la ñëpp war a doxee.
D'accord, jërëjëf sëñ Moustapha.
Jërëjëf Abdou Khadir.